Premier ministre war a def déclaration de politique générale, lank ne du ko def. Loolu moo nekkoon vraie question bi.
Non, loolu du vraie question, parce que loolu mën na xaar. Loolu jàmput, maanaam DPG moom du lu jàmp. Du loo xam ne tamit loi bi moom moo ko gaa kële. Xam nga, dafay wane ne sama gars yi fi ñu teg seen loxo foofu la, parce que dafa am ñi leen yéene wut ñu réussir. Dafa am seen xel jàpp ne lii ñuy teg kat daf leen di jox réussite. Ñoom ñu taxaw tey di xaru. Mais ku mel karamel Yàlla, damay déglu sànq Thierno Bocoum. Xam nga, yow loo xam ne sa xalaat la. Maanaam yow bokkoon na ci loo xalaat, toogoon nga fii naan lii baaxut, amalul nit ñi njariñ, nangam ak nangam. Léegi nit ñi ñëw bëgg koo teg. Dindi nga ne même dindi gi suñ ko bëggee dindi, bu ko joxee ensemble, si l'ensemble bi fi nekk, muy majorité bi fi nekk, bu ñu ko amee àndee cohérence, duñ ko voté. Te buñ ko voté wul, ñu jaxase leen ak askan wi. Kon loolu mooy wane ne affaire politique la. Waaw, mais léegi yow boo mayee sa wujj opportunité, xam nga waa ji daf leen wax ne leen maa ngi ci léegi soobu ma sooboo ci politique bi ngeen xam maa ngi ñëw. Wan leen ne politique rek laay def. Léegi lii dafa ñëw. Léegi nag man dama am ci ñoo xam ne danaa ko jàngat, mais damay ñëw jàngat chambre yooyu ba pare. Nañ leen évaluer, nañ ànd évaluer ñun, moo xam ñi bokk Bennoo wala ñi faraloon Macky Sall wala ñëpp jàppoon ne lii lu baax la woon. Ñu bokk ko jàngat. Léegi lan mooy njariñam? Soo nee Haut Conseil de collectivité territoriale, yaa ngi wax wàllu ci territoire territorial, maanaam ci wàllu maire yeeg seen dundi nag affaire yooyu. Lan ban avancé lañ ñu andil ñoom ci wàllu woowu? Maanaam tey ci problème mu lu ñu teg Sénégal ba nga xam ne dee ñu def ko fi kër gi kat at yim fi am. Am na lu mu séq ciy jéego lu mu andil. Mais tey la maire yi gën a am problème mu territoire. Li ñu leen joxoon ak yooyu. Tey boo demee tey fu mel ni maire Sindia, waa Sindia kontaanuñu. Te yaakaar naa haut conseil boobu buñ ko fi bëggoon a def tey, li ñu war a def mooy jàmmal askan wi, askan wi di dund ci péexte. Gis nga, boo demoon ci village yi ma lay wax, dama fa dem ay village yi, village la seen drapeau yi, seen chef de village yi yor kepp, da nga fekk drapeau bi maanaam daggatoo, naaj wi lekk ko ba nga xam ne buñ la boo yegsee, boo nee fan mooy chef de village, bu ñu la ko wanee. Man dama ne woon su ma fay demaat sax, damay jënd ay drapeau fii luy tolloog 10. Wala ma jox leen bu ma demaatee, wala lu ko ëpp joxaat leen ñu bu demee ba mel neen ñu renouveler ko. Loolu yëpp mi ngi fi. Mais ñu ñëw ci ba tey ci wàllu li ñuy wax CES, Conseil économique social environnemental. Gis nga, avant muy tudd environnement, gis nga bi muy nekk Conseil économique social, doon nga gis patronat Sénégal commencé di bouger. Ci jamonoy Wàdd. Patronat Sénégal, mu neex la ak mu naqari la. Serigne boobu jóge na ci en tant que commerçant, ñëw nekk industrie. Ahmed Amar wax nañ la ne nekk na, song na benn usine boo xam ne bi mu ko tegee ba tàmbali ci liggéey taxawal, dem nañ ba mu jëndaat benn moulin bu ñuy wax moulin de Saint-Anac, boo xam ne booboo ko magee benn at, mu jëndaat ko, boobu moo mujj nekk NMA Potou. Moom mi ngi ci doon siégé ak parmi tant d'autres entreprises yoo xam ne da nga gis ne am na fu ñu jógee, Sénégalais yi ñu ngi commencé di nekk ay capitaine di ci dem foofu tey. Nga xam ne ñooñu o nga bëgg koo ko bañ, am na lu bougé. Mais bi Macky Sall ñëwee léegi, lan lañ gis? Ay entreprise Sénégal di tëj, muy l'économie Sénégal di nërmeelu suu Macky nga koy gis nii. Léegi nag aspect environnemental, man ci côté kéew mi mooy kéew, ban avancé moo ci am en tant que ministre de l'environnement buy doxal environnement? Conseil économique social environnemental nekk biir Dakar, nga xam ne da ngay dem ba yegg boori ensemble. Ñoom bu ñuy wàcc di ñibbi seeni kër, suñu jaaree ci avenue Lamine Gueye ba angle Faidherbe, Alioune Ndoye mi ministre de l'environnement doon na fa tabaxaat benn école boo xam ne pour rendre bâtiment bi visible, tax mu gor xëy goo xam ne moom ak maamam. Te nee na ñoom environnement la ñuy sàmm. Pour ma wax la rek yenn yi nga xam ne nii nga koy tege nii. Te boo ko bindee bind nga yóbbu fa, faale wuñ la. Parce que dafa am yoo xam ne gis nga man dama ko daan wax, gis nga soo nekk ak benn état boo xam ne bu irresponsable, ñuy def yenn ñax kii bul tayal bindal. Man gis nga moment bu ma waroon a bind yóbbu ci médiateur de la République, bind na yóbbu wala ñi ma ko seqal. War koo yóbbu Conseil économique social environnemental, yóbbul bi OFNAC di nekk foofu ci Lamine Gueye. Depuis mu nekk fee nag laa masul dem, jël naa fa plainte yóbbu fa. Même buñ ko traité wut, yàgg yàgg yàgg, bu doon 100 at wala 10 at wala 20 at, danañ mas a toog ma ne ah lii kat bi ñu yegsee fii ñaawlu woon naa sàng bi yóbbu naa. Mais yi ma lay wax nii yëpp, dama lay wax ne la léegi lan mooy njariñam? Toog fi di lekk xaalis. Léegi nag ñu yegg foo xam ne war koo tas, Sénégal yëpp xam ne war nañ koo tas.
Ñi nga xam ne tey xam nañ ne lii ñii dañ ci succès lay am affaire bi. Parce que tey dafa am li ñuy wax wasin baa dem tool. Foofu nag laa ñëw ci xarañ teg politique gi nga xam ne moom la seex yi yor. Mooy ñi ngi waaj a dem assemblée. Egsi nañ loo xam ne doon nañ leen wax ne nañ ko tas, amul benn njariñ. Ñii am na lu ñu wane bu yàggul, mooy dem nañu voté defaraat, modifié waat loi bi, règlement intérieur bi, muy une bonne chose. Boo gis foofu nga gis ne les deux camps waxtaan nañ ci ñuy d'accord ñu jublu ci ba def dara. Léegi loolu dafa am lu ci dolli ko. Muy est-ce que sincère nañ, muy waa Bennoo ci seen doole ji ñu am. Noo koy xamee lenn la. Amoon nañ lu ñuy wax débat, nuñ koy ciy waxati kii, waaye li ñu doon bañal Cheikh Diba, nu mu tudd, débat d'orientation budgétaire. Lu amal askan wi njariñ nga bañ koo waxtaane. Layoo ne Ousmane Sonko moo bind, moo la xas yow ensemble wala nangam, te fekk def na leen bu ngeen ko defaraatu du ma ñëw. Ali kala ji nekk noonu nga wax. Beneen bi mooy ñi ngi waaj a dugg ci marathon budgétaire. Marathon budgétaire tey mën nga tas ensemble, mais boo ko tasee mën na am ay jalte jalte yu ci am. Léegi ensemble moom am na fi ba pare, même bu dee yow yaay minorité, léegi jël nga mbir mi yóbbul leen loo xam ne askan wi gis nañu ne lii amul njariñ. Buñ ko tasee it, même bu fekkee ne dañ ko fiy dindi wala ñu rationaliser wala xool mu mën a jouer rôle mit, luñ ci mën a def mooy teg nañ ko. Léegi tegal nañ la ko, mu nekk dangaa nekk entre la marteau et l'enclume. Maanaam diggante leere bi ak mbukki gi li koy dékku sa bopp ci la tege. Maanaam benn mooy nga jaaxaat nii leere bi dal marteau foq bakkan bi, wala nga teg ko it mu répondre ci bakkan loo mën a def, maanaam moom wasin baa dem tool metti na ba pare.
Sadik na kay.
Ah non, sadik na parce que yaa fa yóbbu sa bopp. Askan wi taxaw di la xool. Léegi yóbbul nañ la ko, bañ nga ne doo ko voté, doo ko tas. Ñu ne voilà, askan wi gis ngeen li ngeen bëgg, yéen a leen yónni, te liñ gën a bëgg mooy ñi ngi lànk nañ ne duñ ko tas. Léegi ñoom lañ fay mooy liñ ne bu Yàlla rëddee nga far, Mu dellu rëddaat nga far.
effacé.
Yow lay far doog rëdd. Kon léegi ensemble la ñuy far doog a rëdd.
D'accord.
Léegi bala ñoo yegg foofu nag, kon kay tasal leen ñu liñ leen wax. Askan wi gis seen bopp. Léegi bu ngeen ko tasee mbir la mooy Macky Sall ko fi tegoon. Te am na ñoo xam ne dañuy nekk ak Macky Sall xaj na ci ñoom jusqu'au bout, mais nag ñoo la gën a xam seeni intérêt fu mu nekk. Li ñuy ragal ragal Macky Sall ak liñ koy kii bi mu taxawee bëgg koo tasaloon boppam tas leen ñoom. Dañoo lànkoon. Kon seen intérêt moo ci nekk. Léegi nag man mii damaa bokk ci ñi nga xam ne su fekkee ne joué nañ le jeu, def li ñu war a def muy tas ACT ACCT. Man bu boobaa damay ñaan ñu bàyyi leen ba seen 5 ans.
D'accord.
Parce que li ñu bëgg mooy ñu jouer le jeu, nekk ensemble buy voter loi yi, parce que du ñu dof nag. Li ma wax Abdou Mbow keroog, lettre bi mu bind, bi mu ko bindee bay kii, ma ne ndekete du Abdou Mbow ci mu ne ndeke Macky la woon, affaire bi c'est Macky.
D'accord.
Maanaam nekkul woon Abdou Mbow moo dof wala moo bon wala nangam nag, mais Abdou Mbow Macky moo taxoon mënul xalaat. Comme léegi ñi ngi commencé di gis liggéeyu député ci ñoom ñenn ñi ñu commencé, parce que li xew bu yàggut. Dara xew da benn coow amu fa. Voté nañ ba pare félicité te. Dis ku mel ni député Seydou Diouf def discours bu responsable. Les deux camps, même trois camps, ñëpp di ko tàccu. Kon dalay wóor ne mën nañoo def lu baax. Même bu fekkee ne am na fa ay brebis galeuses yoo xam ne amaluñ askan wi njariñ. Mais man bu fekkee ne laa nii def nañu li ñu war a def, tas li ñu war a tas. Mais marathon budgétaire bi ñëw ñu voté ko ci ni ñu war a def, parce que lii waruñ koo boole ci li ñuy voté. 15 milliards yooyu war naa am fu mu dugg. Te budget bi dafa war a sincère. Moo tax lii test la ci ñoom, est-ce que danañu fas yéenee defar li jëm suñ kanam mu rafet am déet? Suñ wanee ne waaw, bu ñu yeggee déjà 2 at yi mat na. Te loolu dafa am lu Yàlla may président foofu, muy dafay am benn épée de Damoclès bu tax gaxaw seen digg bopp, mooy à tout moment Diomaye mën na koo football tas ko, parce que 2 at yi moom mat na ba pare. Mooy xool saa yi ko neex. Mooy kon da ngay mën a yaru ñu yor la, yaru ñu tas la.
D'accord.
Lii mooy li Yàlla may président Diomaye. Ah, Dieu est grand mais Diomaye n'est pas petit.
D'accord. Alors ñu jëm nag ci avant dernier point bi, mu ñeel scandale bi nga xam ni xew na fële ca ONAS, nga xam ni jamono ji nekkoon na bi ñuy waaj a màggal gi, nekkoon na waxtaan boo xam ni fësoon na ci réseaux sociaux yi. Moussa Diakhaté nekk député ci Assemblée nationale, moom itam saisir na Amadou Mame Diop ngir ñu.